Rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi almusamma bi abdillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wal tunawwir qalbi bi fathin wal ishrah rabbi sadri bi faydi ma in maini. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, nuyoo lislaam bu sell bu màgg bu matale boobu, ñu ngi leen koy nuyu, di ñaan Yàlla li mu làmboo di jàmm, di yërmande, di barke, Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jotaayu koor yi ñuy amal di ci ànd ak yéen ci seen site Alxadimiya TV. Bu ko defee, incha Allahu, tey liñ koy jëmale itam ci ñaari tomb la. Benn bi mooy lu aju ci wàllu kafaara ki nga xam ne ñu ngi koy wax, ñu ngi ko doon junj te yegg seegun ci. Bi ci des itam mooy yi nga xam ne moom lañ tuddee mubtilaatu sawm, mooy yi nga xam dafay yàqu koor. Bu dee kafaara nag, mooy loo xam lislaam da koy gàll nit ki ci bàkkaar boo xam da koo toggoo wala loo xam ne da koo def, ñu ne ko faaw da ngay def lii, mooy tax ñu effacer la bàkkaar boobu. Ndax kafaara loolu lay tekk, mooy loo xam dafay far bàkkaar. Nit ki nag, jaamu Yàlla mën na caa toggoo ak loo xam ne waru ko, wala mu dox ca doxina ko jalgati. Bu ko defee dañ naa ko ngir bàkkaar bi wàcc la nag, wala suñu Borom teggil la ko, faaw fii ngay jaar, nii ngay def. Bu ko defee noonu la amee ci koor. Ñun la képp koo xam ne dafa dog te tey ko, moo xam daa lekk ci bëccëgu koor, wala mu naan, wala mu sëy ak soxnaam te tey ko, loo tax dañ naa ko danga koy fay ba noppi boole ko kafaara. Fay ka da koy boole ak kafaara. Bu ko defee kafaara itam ci ñetti kenn ci xeeti ñetti anam yi lay amee. Ni ñu koy jàngal mooy benn xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam dafa am jenn waa ju ñëwoon ci moom. Buñ delloo ci Abu Hurayra ni mu ko nettalee, waa jooju mi ngi tudd Salamatum nu Saxr albayaadi. Salamatum nu Saxr albayaadi dafa ñëwoon ci Yonent bi alayhi salaam benn bëccëgu koor. Bi mu ñëwee daan ni ko: "Yaa Rasulallah, halakt." Ni ko: "Man day alku na wala boog yàqu na." Yonent bi ni ko: "Maalak, lan moo la dal, lu xew?" Mu ne ko: "Waqaatu ala imraati wa ana saimun." Man de Yàlla daa dogal ma joteeg sama soxna te fekk maa ngi woor ci bëccëgu weeru koor. Moom ci la joteeg soxnaam, ci la sëy ak moom. Am na riwaaye bu indi: "Asabtu ahli fi ramadan", damaa joteeg sama soxna ci weeru koor. Yonent bi ni ko, laaj ko ni ko: "Hal tajidu raqabatan tu'tiquha?" Ndax am nga jaam boo goreel? Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Fa hal tastatii'u an tasuuma shahrayni mutataabi'ayni?" Ndax mën ngaa woor ñaari weer yu toftaloo? Mu ne ko: "Li ma dal ci weeru koor yi la ma dal di, bu ma naree woor ñaari weer, fan laa jëm?" Ni ko: "Déedéet, mënuma ko de." Yonent bi ni ko: "Waaw, hal tajidu, fa hal tajidu it'aama sittiina miskina? Ndax am nga loo mën a leel 60 miskin?" Waa ji ni ko: "Déedéet." Yonent bi tamit nag daal di jaaxle lool, noppi. Loo tax koy àtte wala muy fatwaa ci lislaam, léeg-léeg ka dikkal la boo xam ne doo xam noo koy lijjantee. Yonent bi ni tekk, toog ba yàgg, ñu wax ne benn waaye dafa dugg si, indi moo xam ab këll la wala ak kees la goo xam dafa def tàndaram ba fees dell, mu dal koy teg ci kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu waxtaanee ba noppi, Yonent bi dal di laaj, daan ne: "Ayna saa'il? Ana ki doon laaj léegi?" Mu ne ko: "Maa ngi nii." Yonent bi ni ko: "Jëlal lii, tàndarma ji, boo demee nga sarax ko ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo, bu ko defee muy sa kafaara ci bàkkaar bi nga xam ne toggoo nga ko." Waaye waa ji dal di xool, xool, xool tàndarma ji ba yàgg, mu ne ko: "Fa wallaahi ma bayna laabatayha ahla baytin afqara min ahli bayti." Ne ko: Ñaari montagne yi nga xam ne ñoo wër Madina yépp, gisuma fi ku ma gën a ñàkk ba gën maa aajowoo li. Daal da koo aajowoo, xëy na mën na koo saraxoo boppam bokk. Yonent bi sallam daal di ree ndeysaan bu ba ñëri feeñ, mu ne ko: "At'imu ahlak, demal nga leel ko sa waa kër, demal nga jox ko sa waa kër." Kon kooku li muy tegtale mooy dañuy wax ne kafaara kenn ci ñetti anam yi lay amee. Bim ko njëkk laaj ndax am nga ko, mooy dañu ko: "Ndax am nga jaam boo goreel?" Kooku nag ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne nit ñi dañ daa am ay jaam yoo xam dañ leen daa jënd ak a jaay. Bu ko defee léeg-léeg nga liberté ci kenn te Yàlla tax. Waaye loolu nag buñ koy wax ci jamono jii amatut, wala boog pays bi nga xam ne fi la ñuy dund. Kon looloo tax lu bari ci boroom xam-xami jamono ji boobu moom dañ koy génn, muy wàllu goreel jaam, ndax amatut wala boog doonatul lu dox loo xam ni valable na ba tey. Waaye ñaari ci des rek ci la ñuy xool. Benn bi da ko Laaj ndax mën nga woor ñaari weer yu toftaloo? Mu ne ko déedéet. Kon ñaari weer yu toftaloo ba tey itam kenn la ci xeeti kafaara yi ci koo xam ne mën na ko, waaye moom it lu bari ci borom xam-xam gis ne dafa diis, ndax koo xam ne wenn weer rek lañ ko worloo mu def ci loo xam ne dafa xëtt sariya, rawat na buñ ko worloo ñaari weer, kon mën na caa def lu rawati loolu. Waaye nag bu dee weeru koor, li tax bu wuuteeg yeneen yi, moom dafay weer woo xam dañ koo wormaal, ndax suñu borom lim ci def ci ay yiw da koo deful ci weneen weer. Naka noonu liñ ci araamal itam day gën a diis li nga xam dañ koo araamal ci yeneen weer yi. Loo tax weeru koor ñu ne la donte nga xam da nga am ngànt sax, masalan tey jii nga juum lekk wala nga naan, teewul dañ naa la continuer nga jàpp koor, te teewul bu jàllee da ngay fay bis. Lan moo tax ñu wax la ko? Mooy dañ naa la li xurmati shahri, ngir wor may weer wi. Weer wormaal gi nga ko wormaal moo tax waroo cee lekk, waroo cee naan. Loo tax ba sa koor yàqoo ñun la continuer bañ a lekk, bañ a naan, sàmmwanteeg war may weer wi moo tax ñu wax la loolu. Kon ki nga xam nag dafa def loo xam ne dafa safaanoog war may weer wi, loo tax ñu ne ko da ngay kafaara. Bu ko defee li muy kafaara mën naa doon yeneen ñaari weer yoo xam ni da koy woor. Bu fekkee mënu ko nag, beneen bi yonente bi alayhi salaam jàngale ci xadis boobu mooy itaamu sittiina miskina, te mooy leel 60 miskin. 60 miskin mooy lu mat 60 personnes yoo xam ne kenn ku nekk aajo woon na lu mu jëfandikoo. Bu ko defee nga natt ay kiloy ceeb jox leen ko, wala kiloy dugub, wala loo xam ne mënees na koo dundee. Bu ko defee nag kenn ku ci nekk ci 60 miskin yooyu da nga koy jox ab mudd, te mudd bu nekk boo ko xoolee moom moo tolloog ab kilo. Kon li muy génn mooy lu tolloog 60 kilo. Bu ko defee day génn 30 kilo, génn waat 30 kilo, bu ko defee lépp di 60, mu seet ñoo xam ne yooyoon na ko mu jox leen ko, muy itaamu sittiina miskina. Kon loolu mooy li nga xam ne boroom xam-xam yi tëral nañ ko, wax ni kon képp koo xam ni def na ci koor loo xam ni safaanoo nag la mu waroon a def ba tax ñu ne ko da ngay kafaara, kon kenn ci ñaari anam yooyu la koy defee, ndax bu njëkk bi moom dañ koy génne. Bu ko defee ñi nga xam ne mooy yàqu koor, buñ koy wax ba tey dañ ciy boole kon yooyu, te mooy sëy ci bëccëgu weeru koor. Moom ki nga xam ne da koo def te teyu ko sax, teewul ba tey dañ naa war na ko, ndax dañuy wax ni loolu moom am na loo xam nit ki mën na koo def jum, lu mel ne lekk wala naan wala ñu ne demee. Waaye nag li ñuy tuddee jimaa moom, sëy moom ci bëccëgu weeru koor, dañuy wax ni mënta ànd ak njuumte. Loo tax ku ko def bi kulli xaal moom dafay kafaara. Bi ci topp itam mooy ki nga xam dafa lekk wala mu naan te juum, donte nga xam daa juum itam, li ñuy tuddee juubu, gis dara lekk ko fàtte ne mi ngi ci koor, teewul sax bu ci xelam demee dañ naa ko na nga continuer, waaye bu weeru koor bi jàllee da ngay fay. Foofu la wóoree koor kooru gàtt nga, ndax bu fekkoon kooru gàtt nga la moom, bu fekkee juum na rek, bu ko neexee mën naa continuer di lekk ak naan far bàyyi koor ga. Waaye bu dee ci weeru koor, ni ma la ko waxee léegi, ngir sàmmwanteeg war may weer yi moo tax ñu ne ko na nga continuer. Am na ñoo xam nag dañ naa bu fekkee daa juum lekk wala mu naan moom du fay. Ñi nga xam dañoo sukkandiku ci xadis bi alayhi salaatu wasalaam di wax naa: man nasiya fa akala aw shariba fal yutimma sawmahu fa innama atamahu llahu wa saqa. Naa koo xam ne dafa juum wala mu fàtte lekk te naan, mën naa mottali kooram, ndax suñ borom moo ko lekkloo wala moo ko naan loo. Waaye bu fekkee ci ngirum Maalik, ndax lu ñu wax ci ngirum imaam Maalik lañ koy teg, bu fekkee ci moom la moom dafay waral fay, waaye fay rek lay waral nag. Waaye lekk ak naan te tay ko, kooku mooy waral kafaara. Waaye bu fekkee njuumte la, kooku moom fay rek lay waral. Ak lépp loo xam ne itam nit ki àgg na ci biiram, lépp loo xam ne dafa jaar ci bunt yi nga xam ne mbir mën na faa jaar ba àgg ci biiram, ak fu mu fi mën a jaar rek, boobaa ba tey dafay dog kooram. Moo xam dafa jaari ci nopp wala ci bakkan, loo xam da koo sarax ndiku mu jàll ci biiram, ak fu mu mën a jaar rek, moo xam ci bët. Loo tax lu mel ne ki xeetu tuufaay yooyu ñu koy wattandiku, ndax nit ki lim tuufoo mën naa dem ba àgg ci biiram, ndax dañuy wax ni maanaam bët am na barab bu sori boo xam dafa xaw a jokkaloog biir. Bu ko defee nit ki lim tuufoo mën naa dem ba dugg ci biiram, bu ko defee loolu day yàqu koor ak fu mën a jaare rek. Bu fekkee rawatina lu tooy la, lu mel ni que moo xam ndox la wala leneen loo xam ne mën naa àgg ba ci biir. Waaye bu fekkee lu wow la, lu dëgër, lu mel ni que xeer wala yu ne demee, dañuy wax ni ko koom bu àggee ci biir taxul koor yàqu. Naka noonu itam inzalul mani yi mooy koo xam ni mani yi dafa génn ci moom, muy liy waral sangu. Bu fekkee moom mooy jonjog jigéen, wala boog muy xool jigéen, wala boog muy xalaat lu jëm ci mbirum sëy ba mani yu génn ci moom, kon dañ naa moo ko sabab. Kon boobaa loolu ba tey dafay waral fay ak kafaara. Waaye koo xam nag feebar la ci moom, ndax am na ñoo xam ne comme feebaru saw Feebar la ci ñoom, ndax dañuy jékki-jékki di toqal ci lu dul seen coobare. Bu fekkee nit ki loolu da koo dal, nga xam ne saa bu xoolee jigéen rek du ko jublu sax, mën yu dal di génn ci moom, kooku dañuy jàpp ne jàngoro la, li annahu xaarijun anil aada. Te lépp loo xam ne dafa génn ak baax loo xam ne xamuñ ko, kooku dañuy wax ni kenn du ca toppee nit ki ngir di teg àtteb sariya ci kawam. Kon koo xam ne feebar la ci moom, nga xam ne fu mu toll day génn ci moom, wala fu mu gisee jigéen rek mu daal di génn ci moom ci lu dul coobareem, kooku dañuy jàpp ne feebar la. Naka noonu bokk na ci yi nga xam ne du yàqu koor itam, mooy lu mel ni ki koo xam ne da doon nelaw ci bëccëgu weeru koor, far mën yu dal di génn ci moom, xëy na da doon gént di sëy, mën yu génn ci moom. Kooku bu jógee dañ naa ko na nga sangu rek ngir mën a julli, waaye du tax mu fay kooram. Mook isbaaxu janaaba ñoo yem li ñuy tuddee xëyaale janaba. Bu fekkee daa jotee soxnaam ci guddi gi, donte nga xam ne fajar jot na mu jàpp koor te sangugut itam, du tee kooram mën na, kooram day wér. Boo xëyee dañ naa ko na nga sangu rek, bu ko defee nga continuer sa koor. Naka noonu bu fekkee daa julli fajar ba noppi te daal di nelaw, far dogal far gént di sëy, mën yu génn ci moom, teewul ba xëyee dañ naa ko na nga sangu rek te julli, waaye kooku moom jotewul ak dara koor ga, du tee mu wér. Waaye liñ bañ kay mooy koo xam ne da koy xalaat ba mën yu génn ci moom, fekk mu yeewu te moo ko tey, moo def la tax mu génn, kooku lañ ne ak kooram dafay yàqu te dafay waral kafaara. Naka noonu wàcc te tey ko itam mooy looju. Looju te tey ko ba tey dañuy wax ni képp ku ko def ak kooram dafay yàqu, ndax alayhi salaatu wasalaam ne woon na képp koo xam ni am wàcc da koo not ba mu génn ci moom, kooku dara waru ko, na fay kooram rek. Man daraahu lqayu fa laysa alayhi qadaun wa man istaqaa amdan fal yaqdi. Koo xam ne am wàcc da koo not, nee na fay waru ko, waaye koo xam ne dafa looju nag na fay kooram. Kon wàcc du yàqu koor bu fekkee tëyoo ko, nga xam daa jékki-jékki génn. Ñaareel bu mooy bu fekkee bi nga wàccoo ba noppi dara jàllaatu ci, waaye bu fekkee nit ki daa wàcc ba noppi far am lu rëcc dal di jàllaat ci biiram, boobaa kooram dafay yàqu, bu koor gi jàllee faaw mu fay bis. Looloo tax kon bañ a looju moo gën, ndax am na ñoo xam dañuy lekk lekk lu bari lool, bu ko defee bu leen sonalee ñu ne xaaral ma looju ngir ma mën a wàcc. Kon ñu bari dañuy wax ne bu fekkee moo ko tey, boobaa koor ga dafay yàqu, bu jàllee faaw mu fay bis. Bi ci topp ci yi nga xam dafay yàqu koor muy juróomeel bi mooy li ñuy tuddee rafdu niyati wa ibtaaluha, mooy koo xam ne yéene koor ga ci boppam da koo dindi ci am xelam, da koo dindi ci ab xolam ba mu set wecc, maanaam daal yàq yéene. Ndax koor balaa mën a wér faaw day fekk nga yéene lu jiitu fajar, wala boog yéene joo xam day ànd ak fajar ji. Waaye boo demee ba yéene koor ji ci boppam néewutu fa, nga xam ne yow moom lekk wala naan képp moo nekk ci sam xel, wala nekk nga barab boo xam ne amoo ko, waaye jëmmi yéene ji moom yàqu na, nga xam tey ji bu fi lekk nekkoon nga lekk, kooku ba tey dañuy wax ne kooram yàqu na. Ndax yéene ba fa néewutut dara néewutu fa, ndax yéene mooy fondement bépp jëf, an niyatu asaasul amal. Juróom-benneel bi mooy koo xam dafa tubbi, Yàlla nañ ci Yàlla musal, muy génn ci lislaam. Képp koo xam ne def na ko moom itam, mboolem lu mu jëfoon ci jaamu Yàlla yépp dafa yàqu. La in ashrakta la yaxbatanna amaluk, te waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wa man yartadid an diinihi fa yamut wa huwa kaafirun ulaika habitat a'maaluhum fi dunya wal axira. Loolu Alquran waxoon ne képp koo xam dafa tubbi génn ci diine ji, bu faatoo dafa faatuwaale ak kéefër, te lépp lu mu jëfoon day yàqu, te ëllëg day bokk ci waa sawar, wal iyaasu billaahi taala. Kon tubbi génn ci diine day tax nit ki lam defoon mu yàqu, bu ko defoon ci biir koor, koor ga yàqu na. Bi ci mujj nag junjoon nañ ko léegi sax, muy jigéen joo xam dereti régal dafa génn ci moom, wala boog mu am doom ci koor gi, ndax dereti régal ak dereti mbaret lenn mënu cee ànd ak koor. Saa bu génnee ci jigéen boobaa kooram day yàqu, bu ko defee bis boobu da koy lim ci bis yi mu war a fay, bu koor gi jeexee mu fay ko. Kon xam naa bu ko defee jataayu tey bi mbokk yi foofu lañ koy yemale, di ñaan suñu borom li nga xam ne moo ci nekk ci ay at yëpp mu defal ñu kàttan bañ mën a sàmm wanteeg moom koor gi li ci nekk ci ay yiw yëpp, itam mu defal ñu ak farlu buñ mën a màngaal lépp bi barakat Cheikh al Xadim. Di sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon topp ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lañu àndal ci liggéey bi ci waa Alxadimiya TV, di ñaan suñu borom matal seeni yéene. Kon bu ko defee foofu la ñuy yemale jotaay bi, incha Allah bu beneen yoon. In uridu illa al islah mastataatu ma tawfiqiya illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.